Yéen samay mbokki sénégalais, maa ngi tudd Oumar Touré. Ñenn ñi dégg nañ sama tur ndax mi ngi ci procès verbal bi ndox diggante xale bu jigéen bi ci Adji Sarr ak honorable député Ousmane Sonko. Duma lenn lu dul capitaine gendarmerie bu bañ a ñàkk a wax ndax sama bakkan mi ngi ci xottu gerte. Depuis ba procès verbal Ousmane Sonko ak Adji Sarr rëccee, Sénégal yépp jot si, ay doomi aadama ñi ngi may topp te xaw ma lan moo ko waral. Ci ay xibaar nee nañ ma ay ndawal Direction nationale de renseignement lañ, muy lu ma jaaxal lool ci ab dossier boo xamante nii nee nañ wàllum privé la. Ba loolu xewee, bind naa samay kilifa gendarmerie bésu 3 mars 2021 bii ndax tiit naa ci sama sécurité, tiit naa itam ci sama sécurité njaboot. Boobaak léegi kenn tontuwu ma. Ba tey ay doomi aadama ñoo ngi may topp, moo xam fu mu mënti dem, ba ci sax samay jokkoo téléphone dañ koy surveiller, muy luy salfaañi sama àq ak yelleef. Lii lépp lan moo ko waral? Ndax nee nañ dañ may jiiñ ni damay jàppale ab opposant boo xamante nii benn yoon laa ko mës a gis, mooy ba may def sama liggéey, maanaam jébbal ko convocation ci ndigalu samay kilifa. Dëgg la, sama liggéey mooy ma may wax yenn yi, waaye bu état sàlloowul ak li ko warug man ba nar a tayle sama bakkan ak sama bakkanu njaboot, am naa droit yuuxu wàllu ngir sénégalais yi xam. Di xamal waa Sénégal ak waa bitim réew que lépp lu ma mënti dal wala kenn ku bokk sama njaboot, état bu Sénégal moo ko waral ak gendarmerie nationale bi nga xam ni deful dara ngir ñu sàmm samay droit. Ku waxul daa fekk dangaa nangu, moo tax duma noppi ndax waajal lépp lu ma nar a dal ba sii di ñëw. Maa ngi defee ñi may tuumaal ñu génne benn lëkkaloo gu musa dox sama diggante ak Ousmane Sonko, musul am lu dul comme ni ma leen ko waxee sànq, mooy ba ma koy jébal convocation. Amul dara lu war a tax ñu may topp, mel ni dama di ab defkatu ñaawteef, te moonte ab officier laa ci biir réew mi. Léegi bu fekkee ni nag ab ndawal gendarmerie la ñu mën a teg fitna bii ngir neexal benn doomi aadama, xaw ma nag sénégalais lambda bi moom lu mu war a dund. Ñi nga xam ni nag ñu ngi biir gendarmerie di ko dundee, ñoo xam ni seeni poste jaral na leen ñu def naka sudul noonu lépp ngir dab bànneexu benn chef, war ngeen jël exemple ci li ma dal tey. Bés bu ngeen décidé soppeeku wala ñu ñaaw njort ni da ngeen ànd ak benn opposant, li ma dal tey da ngeen ko dund. Bés ni ki tey jébal naa sama démission président de la République bu Sénégal. Dudd naa ci sama coobare bopp ndombal tànk bi ma am biir gendarmerie. Xiif ak tëdd xel mu dal moo ma gënal alal gu ne gàññ gu may jural ñàkk nelaw ak kaaraange. Sama dund gépp dama ko xeex ngir injustice, waaye tey injustice boobee ma doon xeex sama kaw la dal. Mbégte nag bi ma gën a am sama àdduna mooy servir sama réew, rawatina gendarmerie bi nga xamante nii ñàkkul ñu am jom, ñàkkul ñu am valeur, ñoo xam ne duma leen fàtte ba keroog may sàngoo suuf. Di ñaawlu itam li xew fan yépp ci biir réew mi ci lu mënoon ñàkk, di jàlle bépp njaboot bu ñàkk sa doom ba si weesu. Di ñaan yéen askanu Sénégal, bu leen déglu kàddu yi fitna ministre bi ñu dénk biir réew mi, moom mi nga xam ne matul kilifa. Bu leen déglu itam kàddu yi nelawalu Idrissa Seck bi nga xam ni dugg na ci taarixu Sénégal ci ni mu gën a ñaawee. Bu leen déglu beneen kàddu goo xam ni nax askan wey sabab bi. Jublu leen ci ndonow Cheikh Ahmadou Bamba, El Hadji Malick Sy, Baye Niass ak suñu yeneen kilifa yu baax yi. Bu leen sàkku itam démission président de la République ndax dañ koo fal, nañu xaar ba mu jot. Waaye kii di ministre bi ñu dénk biir réew mi, ministre bi ñu dénk wàllum yoon ak procureur de la République bu Dakar, ñii dañoo war a jébal seen démission. Maa ngi masaw bépp doomi Sénégal bu ñàkk ku la jege wala sa koom. Maa ngi itam apporter sama soutien képp kuy xeex ngir yoon mën a daw ci biir réew mi. Di gërëm bu baax a baax commandant Mbengue ak képp ku ma doon liggéeyandoo biir section de recherche. Képp ku ma mës a liggéeyandoo, xam ngeen ni bëgg naa waaye itam wormaal naa corps bii di gendarmerie, waaye nag jaralu ma sama ngor. Yàlla na jàmm dellu ci Sénégal. Seen mbokk capitaine Touré. Donc lii mooy lettre bi nga xamante nii capitaine Seydina Omar Touré bu section de recherche bu gendarmerie moo ko bind tey ngir jébbal démission am. Dañ ko attaqué, liiral leen ko ba mu jeex, ñu ciy door a sànni suñu kàddu. Te ñi ngi laaj sax est-ce que jaruñu ciy commenter. Loolu lañ doon posé wu. Depuis le début lii yëpp lañ doon wax, ñu naan da ngeen a faral Sonko. Li ñu bëggoon mooy PV yi waa gendarmerie def kenn bañ koo xam, PV yooyu nga xamante nii dafa setal wecc Ousmane Sonko. Ba ci askan wi jotee nag lépp leer, ñu bëgg ko sippi koo xamante ni yoonam neew si, tuumaal ko, teg ko fitna, te bu yéexoon tuuti ñu ray ko. Heureusement que teel naa wax, ndax bu yéexoon tuuti rek ñu sàkkal ko pexe. Fii la Sénégal lu Macky Sall toll. Ku bokkul seeni maguy ragal Yàlla te dëgg rek ñor la, yow yaay nekk en danger. Maanaam Sénégal léegi jub erreur la fi. Ki dëng moo gën a nekk en sécurité, moo gën a nekk ci jàmm biir Sénégal. Mais lii ba kañ?
Moo tax dañuy delloo njukkal capitaine Seydina Omar Touré. Lii dafay waral ni malgré yàqu-yàqu jikko yi ak mag yu dul wax dëgg ak mag yu ñàkk valeur, ñoo xam ne ñoo waroon joxe le bon exemple, ñoom Aïssata Tall Sall, Idrissa Seck, ay mag yoo xam ni lépp lu ñu wax génne ko seen gémmiñ gi ay nar la, du dëgg. Mais malgré loolu lépp, ba tey am nañ ay hommes de valeur yoo xamante ni Sénégal mën na compter ci ñoom. Capitaine Touré mii, Sénégal da ko soxla ak ñu mel ni moom, ndax bëggoon nañ koo dugal ci complot boo xamante ni ngoro may ko ko, ñu bëgg koo rey. Mu génn wax ak Sénégalais yi nga xamante nii moo taxul mu dugg armée. Kon gàcce ngaalaama. Lii nag leçon la pour yeneen officiers yi nekk gendarmerie ak yeneen corps, moo xam policier wala armée bi, ñu seet seen diggante ak Yàlla, bañ a topp Macky Sall ci fitna gi mu bëgg a yóbbu Sénégal, lépp ngir bëgg troisième mandat. Troisième mandat boo xamante nii dafa ni sax même bu ciy dem du ci ànd ak ay opposants yoo xamante nii dëgër nañ. Toog fii ba abadan la Macky Sall bëgg. Kon ngalawaay suñu way takk der yi nañu nekk ay patriote, ndax ba ñuy engagé wu ci corps yi nekk ci biir Sénégal, moo xam police wala gendarmerie wala biir armée bi, dañoo waatoo ni Sénégal rek la ñuy servir. Tey nag Sénégal moo soxla, Sénégal moo nekk ci danger, Sénégal moo am benn ennemi en commun muy Macky Sall. Danger la pour suñu réew, danger la pour bépp Sénégalais, moo xam banqaas booy mënti yëngu. Ñi ngi nag sàkkuwaat ci suñuy takk der ñu ànd ak askan wi. Lundi 8 mars bii dafa nekk journée de désobéissance. Amul liggéey, amul cours, amul circulation. 16 millions de Sénégalais yépp nañu génn, moo xam région bu mënti doon, moo xam dëkk bu ngeen mënta nekk ci àdduna bi, dem leen ci kanamu ambassade yi, ndax dañuy sàkku ci Macky Sall mu abal ñu, ndax danger la pour suñu Sénégal. Yëg ngeen ni fan yi dañoo organiser réunion ne ponkal yi nekk seen biir Benno Bokk Yaakaar dañuy def ay sorties, moo xam biir réew mi wala bitim réew, ne Sénégal ay terroristes ñoo fi nekk te Ousmane Sonko la ñu àndal, ngir bànqaas yu ci mel ni ONU ak yeneen réew yi Macky Sall di liggéeyal muy France dugg fi rey Sénégalais yi. Cheikh Oumar Diagne wax na ko, ñoo ngi sax waajal génne beneen dossier ne Ousmane Sonko MFDC la àndal, dafa dangereux. Léegi pour woon àdduna gépp que lépp li ñuy wax dara mu ci, na 16 millions de Sénégalais yépp, moo xam jeune, moo xam waajur yi, moo xam góor wala jigéen, moo xam ndaw, na ñëpp génn ñu woon àdduna gépp que ni Sénégal liñ fiy wax amu fi. Sénégalais yi ñoo génn wax Macky Sall mu dem. Takk der yi nag nañu ànd ak askan wi. Su ko defee mu démissionné, ñu mettre en place benn conseil le temps que ñuy tëgg politique bu méngoog suñu réew, anticiper élection présidentielle yi Sénégal, ñu defar ko ak ay femmes et hommes de valeur. Donc suba lundi 8 mars muy bésu dëgg, ku ci nekk ci ñun am nga occasion pour dugg ci histoire, na Sénégal yépp génn ñu marqué taarix, jëlaat suñu réew teg ko ci yoon. Kon taxaw seetlu bi tey loolu la woon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Dañ koy jeexalee digtalaat leen lettre capitaine Seydina Mor Touré, na ko ñëpp tasaare fépp, ñu xam ne suñu armée kat, homme de valeur yi, ñi nga xam ne xajatuñ ci dil ak luubal ak lëñbët yi nga xam ne Macky Sall mi ngi koy def, am na ci ay homme de valeur yoo xamante ni tàmbali nañu rocceeku génn ci Macky Sall ba set wecc. Donc dañ leen di digtalaat lettre bi, jeexale ko, di leen gërëm bu baax a baax. Xeex Macky Sall ci jaamu Yàlla la bokk. Yéen samay mbokki Sénégalais, maa ngi tudd Oumar Touré. Ñenn ñi dégg nañ sama tur ndax mi ngi ci procès verbal bi ndox diggante xale bu jigéen bi ci Adji Sarr ak honorable député Ousmane Sonko. Duma lenn lu dul capitaine gendarmerie bu bañ a ñàkk a wax, ndax sama bakkan mi ngi ci xottu gerte. Depuis ba procès verbal Ousmane Sonko ak Adji Sarr rëccee, Sénégal yépp jot si, ay doomi aadama ñi ngi may topp te xaw ma lan moo ko waral. Ci ay xibaar nee nañ ma ay ndawal Direction nationale de renseignement lañ, muy lu ma jaaxal lool ci ab dossier boo xamante nii nee nañ wàllum privé la. Ba loolu xewee, bind naa samay kilifa gendarmerie bésu 3 mars 2021 bii, ndax tiit naa ci sama sécurité, tiit naa itam ci sama sécurité njaboot. Boobaak léegi kenn tontuwu ma. Ba tey ay doomi aadama ñoo ngi may topp, moo xam fu mu mënti dem, ba ci sax samay jokkoo téléphone dañ koy surveiller, muy luy salfaañi sama àq ak yelleef. Lii lépp lan moo ko waral? Ndax nee nañ dañ may jiiñ ni damay jàppale ab opposant boo xamante nii benn yoon laa ko mës a gis, mooy ba may def sama liggéey, maanaam jébbal ko convocation ci ndigalu samay kilifa. Dëgg la, sama liggéey mayu ma may wax yenn yi, waaye bu état sàlloowul ak li ko waruk man ba nar a tayle sama bakkan ak sama bakkanu njaboot, am naa droit yuuxu wàllu ngir Sénégalais yi xam. Di xamal waa Sénégal ak waa bitim réew que lépp lu ma mënti dal wala kenn ku bokk sama njaboot, état bu Sénégal moo ko waral ak gendarmerie nationale bi nga xam ni deful dara ngir ñu sàmm samay droit. Ku waxul daa fekk dangaa nangu, moo tax duma noppi ndax waajal lépp lu ma nar a dal ba sii di ñëw. Maa ngi defee ñi may tuumaal ñu génne benn lëkkaloo gu mës a dox sama diggante ak Ousmane Sonko, mësul am.
Lu dul comme ni ma leen ko waxee sànq, mooy ba ma koy jébal convocation. Amul dara lu war a tax ñu may topp mel ni dama di ab defkatu ñaawteef, te moonte ab officier laa ci biir réew mi. Léegi bu fekkee ni nag ab ndawal gendarmerie la ñu mën a teg fitna bii ngir neexal benn doomi aadama, xaw ma nag sénégalais lambda bi moom lu mu war a dund. Ñi nga xam ni nag ñu ngi biir gendarmerie di ko dundee, ñoo xam ni seeni poste jaral na leen ñu def naka sudul noonu, lépp ngir dab bànneexu benn chef, war ngeen jël exemple ci li ma dal tey. Bés bu ngeen décidé soppeeku wala ñu ñaaw njort ni da ngeen ànd ak benn opposant, li ma dal tey da ngeen ko dund. Bés ni ki tey jébal naa sama démission président de la République bu Sénégal. Dudd naa ci sama coobare bopp ndombal tànk bi ma am biir gendarmerie. Xiif ak tëdd xel mu dal moo ma gënal alal gu ne gàññi gu may jural ñàkk nelaw ak kaaraange. Sama dund gépp dama ko xeex ngir injustice, waaye tey injustice boobee ma doon xeex sama kaw la dal. Mbégte nag bi ma gën a am sama àdduna mooy servir sama réew, rawatina gendarmerie bi nga xamante nii ñàkkul ñu am jom, ñàkkul ñu am valeur, ñoo xam ne duma leen fàtte ba keroog may sàngoo suuf. Di ñaawlu itam li xew fan yépp ci biir réew mi ci lu mënoon ñàkk, di jàlle bépp njaboot bu ñàkk sa doom ba si weesu. Di ñaan yéen askanu Sénégal, bu leen déglu kàdduy fitna ministre bi ñu dénk biir réew mi, moom mi nga xam ne matul kilifa. Bu leen déglu itam kàdduy nelawalu Idrissa Seck bi nga xam ni dugg na ci taarixu Sénégal ci ni mu gën a ñaawee. Bu leen déglu beneen kàddu goo xam ni nax askan wi sabab bi. Jublu leen ci ndonow Cheikh Ahmadou Bamba, El Hadji Malick Sy, Baye Niass ak suñu yeneen kilifa yu baax yi. Bu leen sàkku itam démission président de la République, ndax dañ koo fal, nañu xaar ba mu jot. Waaye kii di ministre bi ñu dénk biir réew mi, ministre bi ñu dénk wàllum yoon ak procureur de la République bu Dakar, ñii dañoo war a jébal seen démission. Maa ngi masaw bépp doomi Sénégal bu ñàkk ku la jege wala sa koom. Maa ngi itam apporter sama soutien képp kuy xeex ngir yoon mën a daw ci biir réew mi. Di gërëm bu baax a baax commandant Meng ak képp ku ma doon liggéeyandoo biir section de recherche. Képp ku ma mës a liggéeyandoo, xam ngeen ni bëgg naa, waaye itam wormaal naa corps bii di gendarmerie, waaye nag jaralu ma sama ngor. Yàlla na jàmm dellu ci Sénégal. Seen mbokk capitaine Touré.